Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi fi teew, kenn ku ci nekk ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak ci sa sant, di rafetlu jataay bi, di rafetlu kilifa yi nga xam ne ñoo fekkee jataay bi ànd kook ñun. Jataay bi nag ñu koy amal tey jii ci barab bii ñu koy amalee, li ko waral rek mooy sargal ndongo yi nga xam ne ñoo nekk ci biir daaray Tafsir Mbàkke Ndumbe. Gannaaw bu ñu jeexalee année scolaire bi nga xam ne mooy année scolaire 2023 2024, ñuy sargal xale yi nga xam ne ñoo jiitu ci seeni classe gannaaw bi ñu amalee composition yi ba pare. Ci biir année bi nag ñetti trimestre moo ci am, bu ci nekk dañ ciy def benn composition. Su jeexee ñu xool ban xale moo raw wala yan xale ñoo raw ci classe yi, muy li tàmbalee classe CI ba classe CM1. Ñu xool deux premières yi nga xam ne ñoo fa ëppale ay notes, ñu jagleel leen bis bi di leen sargal, ngir sargal leen ci seen kanamu waajur ak ci kanamu kilifa yi, ba bu ëllëgee seen yeneen morom yi nga xam ne ñoom lañ bokkal nekk ci classe yi ñu mën a roy ci ñoom, góorgóorlu bu ëllëgee ñu mën a am di seen morom yooyu am. Beneen bi ci topp mooy xale yi nga xam ne ñoo fi nekkoon te doon def examen ci atum 2023 ak 2022, 2023, ci ñaari année scolaire yooyu. Xale yi nga xam ne am nañ fa seen diplôme BFEM, ñoom it ñu leen di jébbal ci bis bi nga xam ne seeni waajur, seeni àndandoo, seeni mbokk ñépp dañoo teew, ñu jël diplôme yooyu jox leen ko ci seeni kanamu waajur yi ak ci seen kanamu mbokk yi, muy ci ñaari génération yooyu. Ci wàllu CFEE, xale yi nga xam ne ñoo amoon CFEE ci ñaari at yi passé di diplôme CFEE, ñu war leen a jox ñoom it tey seeni diplôme ngir sargal leen ci seen kanamu waajur ak ci seen kanamu nawle yi nga xam ne ñoom lañ bokkal école bi, ndax soññu xale yi su ko defee ñu góorgóorlu ngir mën a mel ni ñooñu. Loolu ay kàddu yuñ jiital la rek pour xamle lan mooy objectifu fête yi nga xam ne moom lañ taxawal tey jii ngir amal ko fii ci barab bii, gannaaw bu ñu santee gërëm mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew yépp. Li ciy dolli ko ci ay kàddu mooy comme documentaire bi jàll léegi wax na lu bari ci suñu discours, xëy na du jar ñu ci jaaraat di guddal ndax waxtu wi xat na. Lenn rek lañ ci yokk mooy am na yoo xam ne xëy na tudduñ ko ci documentaire bi, muy lu jëm ci wàllu école bi, ban programme la amee. Xëy na waa tudd na ko ci biir, waaye am na yuñ desee leeral ci école bi, ndax école bi mi ngi commencé di participer ci examen yi nga xam ne moom la état bi di amal ci jamono yi nga xamante ne nii ci la ñuy amal examen yi, muy entrée en sixième ak CFEE ak BFEM. Bu dee ci entrée en sixième bi ak ci CF bi, ñi ngi ko commencé ci atum 2013 la école bi commencé di participer ci examen boobu nga xam ne état mi ngi koy amal ci wàllu entrée en sixième ak CFEE. Bu dee ci BFEM, école bi mi ngi commencé participer ci examen yooyu ci atum 2016. 2016 ci lañ njëkk a participer xale yi nga xamante ni nii ñoo doon def troisième pour ñu bokk ci examen boobu. Yàlla defaloon ci première année boobu ñu amoon 100 % xale yi ci bokk yépp, Yàlla suñu borom def ñu admet. Tey ci xale yooyu am na ci ñoo xam ne ay médecin lañ, am na ci ñoo xam ne ay pharmacien lañ, am na ci ñoo xamante ne nii génn nañ dem bitim réew jàngi, ñi ngi tasaaroo ci université yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal ak ci bitim réew yépp. Bu ñu ñëwee ci école bi, Ci wàllu effectif ci année bii nga xam ne moom lañ jeexal, muy 2023 2024, nombre d'élèves yi ci góor ñi ñi ngi toll ci 97. 97 élèves yu góor ñoo nekk ci école bi. Bu ñu xoolee nombre yu jigéen ñi, mi ngi nekk 274. Kon boo xoolee différence bi entre góor ñi ak jigéen ñi, da ngay gis ne jigéen ñi ful nañ leen ay yoon. Kon njàngum jigéen mi nga xam ne xëy na amoon na ay tolof tolof ci ay jamono ci ginnaaw, mel na ni mi ngi avancé di jëm kanam, ndax seetlu nañ ni ci classe yi jigéen ñi léegi ñoo ci gën a bari. Seetlu nañ tamit ne ci classe yi jigéen ñi ñoo ci raw. Souvent bu ñuy defee composition wala ñu def examen ba pare, dañuy gis ne jigéen ñi toujours ñooy raw, rawatina li ñuy tuddee matière scientifique yi. Jigéen ñi daa mel ni ñoo ci gën a xereñ góor ñi, bu dee ci suñu côté ñun ci école bi, ndax li ëpp ci xale yi nga xam ne ñoo fa jàng ba génn fa ñu am baccalauréat, li ëpp ci ñu am baccalauréat S lañ def, bac S lañ def. Ñi ci ëpp ci ñoom daanaka ñi ci nekk ay littéraire bariwul. Kon loolu day wane ne école bi jox na importance matière scientifique yi, donte matière littéraire yi lu am solo la, waaye nag matière scientifique dafa nekk loo xam ne mooy di développer réew. Suñu xoolee totalu effectif bi yépp ci année scolaire bi, mi ngi nekk 371. Boo boolee góor ñi ak jigéen ñi yépp, 371 la. Suñu ñëwee ci xale yi nga xam ne ñoo fa am diplôme ci bi nga xam ne commencé nañu participer ci état bi, góor ñi ñi ngi toll ci 49, jigéen ñi ñi ngi toll ci 139 ci yoo xam ne am nañ seen diplôme entrée en sixième ak CFEE. Ñi ngi toll ci 139, 149 ci góor ñi, 139 ci jigéen ñi. Boo xoolee nombre élèves yi nga xam ne am nañ fa CFEE yépp, mi ngi toll ci 188 élèves yoo xam ne amee nañ fa seen CFEE. Bu ñu xoolee ci wàllu BFEM bi, ñi nga xam ne jot nañ faa am diplôme ci góor ñi, ñi ngi toll ci 21. Bu ñu xoolee ci jigéen ñi, ñi ngi toll ci 58. Bu ñu xoolee total bi, mi ngi nekk 79 élèves yoo xam ne am nañ seen BFEM. Ci BFEM boobu nag bi nga xam ne commencé nañ ko 2006 ba ci atum 2023, dañoo bàyyi woon xale yi ñu leen di orienté lu mel ni lycée de Mbacké wala lycée de Kéré Mbaye, ndax boobu école bi amagul état boobu, lycée bi boobu ubbeegul, ndax lycée bi ñu ngi ko ubbi ren ci at mii nga xam ne mooy 2024. Waaye xale yooyu nga xam ne ñoo fa nekkoon di jàng ba am seen BFEM, bu ñu leen orienté ci yeneen écoles yi, ci lycée yooyu, école bi day mel ni ñu ngi ci biir école bi ba tey, ndax école bi day toppatoo seenum njàng, di toppatoo seeni note, fu ñu mën di toll di leen laaj, di leen encourager, ba xale yu ci bari Yàlla dimbale leen ñu am seen baccalauréat. Rawatina nag xale yi nga xam ne ñoo génn ren am baccalauréat, toll na ci lim bu takku. Xëy na ci kanam danañ leen présenté fii, jox leen ay diplôme ngir neexal leen. Suñu jógee ci loolu nag, ñu école bi yemul rek ci jàngal élèves yi ci biir école bi, ci wàllu leçon yi rek ñu yem ci. Lépp loo xam ne xeetu formation la boo xam ne xale bi mën na koo jariñoo ëllëg, mu nekk loo xam ne métier lay doon ci moom, école bi dafay encadrer xale yi ci jamonoy vacances, ci programme yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci daaray kaamil, muy ay xeeti formation yoo xam ne yu am solo la. Dañ fay yóbbu xale yi, ñu leen fay former ci lépp loo xamante ne ni lu jëm ci wàllu transformation des jus, wala lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu togg, wala lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu yeneen métiers yi, ñu ciy former xale yi. Ba am na ci xale yoo xam ne sax ñi ngi ci biir école bi di jàng, waaye Yàlla dimbale leen ci formation yooyu ñu jaar. Am na ci ñoo xamante ne ni tey lañ ca jot a man def nañ ci ay petite entreprise yu ndaw yoo xam ne bu jamonoy màggal ñëwee wala jamonoy feet bu ñëwee, da ngay gis ñu cay liggéey di ca am dara, te teewul ñi ngi continuer seenum njàng. Kon loolu day war ne formation bi daa bokk ci li nga xam ne lu am njariñ la ci gone yi, ndax bu ëllëgee mooy tax ñu mën a am ci lu ñu jàpp ba mën a jëriñ seen bopp, jëriñ seeni waajur. Suñu ñëwee ci wàllu résultat yi, diggante 2013 ba 2023, ñu joxe rek pourcentage yi. Bu dee ci 2013 bi nga xam ne ci lañ njëkk a participer, école bi am na 100%. Ci deuxième année bi, 2014, école bi am na 100%. Ci 2015 Am na 81,81 %. Ci 2016 kazalika 81,81 %. Ci 2017 85,71 %. Ci 2018 83,33 %. Ci 2019 78,26 %. Ci 2020 87,5 %. 2011, 2021 90, 2022 85 %. 2023 bi passé mooy 94,74 %. Bu dee nag ci année bii ñu nekk muy 2024, xale yi def nañ seen examen, di xaar résultat yi, di ñaan Yàlla suñu Borom may leen ndam. Kon loolu mooy résultat yi nga xam ne mooy CFEE bi. Bu ñëwee ci résultat BFEM bi, ci 2016 bi nga xam ne ci lañ njëkk a participer CFEE, ñi ngi am 85,71 %. 2018 90,90 %. Ndax bu ñu xoolee ci atum 2016, dañu gis ne dañoo tëb 2017. 2017 troisième amul, ndax xale yi defoon ci année boobu 2016, ñoom dañoo def six collège, 4 at nga koy jàng, mais ñoom ci 3 at yi rek lañ def. Dañoo def sixième, def quatrième, def troisième, am seen BFEM génn. Ci année 2018 nag ci lañ amaat troisième, ñu am ci 90,90 %. Bu dee ci atum 2019 nag, résultat yi foofu xaw naa doy waar, ndax ci dañoo jugee ci fu sori, xaw a daanu foo xam ne fu xaw a doy waar la. Waaye nag bañ ci jógee, xool nañ jafe-jafe yi la ko waraloon, ñu saafara ko, ndax foofu 33,33 % rek lañ ci amoon. Mais année ba ca topp ci lañ am 93,33 %. Année bi ci topp ñu am 89,47 %. Année bi ci topp ñu am 100 %, muy 2022. 2023 it ñu am 100 %. Bu dee année bii ñu nekk nag muy ren, démb la résultat yi soog a génn, muy deuxième tour yi, mais bi ñu ko xoolee gis nañ ne am nañ 86 % yoo xam ne teg na ay virgule. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy résultat yi nga xam ne moo fi jot a jaar. Bu ko defee ñuy sant bu baax, di gërëm ñi fi teew ak mbooloo mi yépp, waaye nag di jagleel sant ak ngërëm enseignants yi nga xam ne ñoo toog, muy enseignant Tafsir Mbacké Ndoumbé, di enseignant yoo xamante ne nii yu gëm li ñuy def lañ, yu bëgg li ñuy def lañ, yu fonk li ñuy def lañ. Dañoo mel ni xale yi seeni doom lañ, xameewuñ ci kii ak kaa. Li ñuy def dañ koo gëm ci seen xol, bëgg ko. Kon danañ leen sant, gërëm leen ci seen taxawaay bu rafet. Ñi nga xam ne tamit ñoo fay liggéeyee ci wàllu idaara bi, ci direction bi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ak gardien yeeg ñëpp ñoo xam ne ni ña ngi fay liggéeyee ci seen taxawaay yu rafet. Ndax école bi damay wax ne la fa daje dafa bari, ndax booy xool la fa daje ci ay jàngalekat mën na 20 jàngalekat ak ñett. Ci 20 jàngalekat ak ñett yooyu daje ci école bi, xeet bu nekk a ngi ci, pël a ngi ci, séeréer a ngi ci, joolaa ngi ci, mais doo ñëw ci école bi ba xàmmee kan mooy pël, kan mooy séeréer, kan mooy joolaa. Tijaan a ngi ci, ñaseen a ngi ci, xaadiri yaa ngi ci, waaye doo ñëw ci école bi ba xàmmee kan mooy xaadiri, kan mooy ñaseen, kan mooy murit, kan mooy kii. Ñëpp dañoo bokk ànd, bokk ndey, bokk baay, ànd liggéey bi, di liggéey liggéey bu rafet. Looloo tax résultat yi ñu am ñu mën koo am. Kon ñu ngi sant mboolem jàngalekat yépp ñi nga xamante ne nii ñoo teew ak ñi nga xam ne teewuñ. Di sant it parents d'élèves yi nga xam ne ñoom ñoo ñu wóolu ba indil ñu seeni doom, jox ñu ko, ñu leen di jàngal, di leen yar. Gis nañ seen taxawaay ci bis bi. Wax dëgg Yàlla, seen taxawaay rafet na lool, ndax bu bis bi taaroo ba jag ba mel nii, ci yéen a ci jàpp ba bis bi mel nii. Kon nag ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm bu baax ci seen taxawaay. Waaye nag di ci seppi nag ay parents yoo xam ne danañ leen jagleel cant, ndax fu école bi soxlaa, muy guddi, muy bëccëg, muy taw, heure boo leen woowee soxla leen, danañ bàyyi soxla leen, danañ bàyyi seen yitte ñëw ànd ak yow liggéey boobu, dugg ci koñ bi, dugg ci ruq yi, fu ne ñu dugg fa di jàppale école bi. Loola bokk na ci kiñ ciy jiital mooy soxna Astou Gueye. Ki ciy jiital mooy soxna Astou Gueye, wax dëgg Yàlla jàmbaar la lool ci école bi, taxawaayam rafet na. Soxna Seynabou Diop moom it taxawaayam rafet na. Soxna Maam Diop Sall moom it wax dëgg Yàlla taxawaayam rafet na.
Soxna Bintu Diop moom it, wax dëgg Yàlla, taxawaayam rafet na, ndax ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo jiite parents yi, dañuy sonn ci liggéey bi guddi ak bëccëg. Seen taxawaay rafet na, ñi ngi leen sant bu baax te di leen gërëm. Su ko defee ñuy sant ki nga xam ne moom lañ tuddee bis bi. Waaw, bu ko defee nag ñuy jagleel cant ki nga xam ne moom lañ tuddee bis bi, muy Serigne Xabaan Gueye, ndax moom day koo xam ne dafa am kóllëre ak école bi, nanguwul benn doomam bu jàngee feneen fu dul ci école bi. Ba ay sëtam, am na doomam yu doon jàngee ci école bi sax, seeni sët ñi ngi jàngee ca école ba. Kon loolu day wane ne kóllëre la goo xamante ne ni am na ko ak école bi. Moo tax tey ñu jël bis bi jagleel ko ko, ndax ak jàppam ci école bi ci jamono yu nekk nag, bépp événement bu ñuy def ci école bi, xale yi di ko def, da ciy jàpp, ay doomi boppam di ci jàpp. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax ci teewaayam. Di sant nag koo xam ne moom ci parents yi la bokk, waaye dañ koy jagleel ak cantu boppam, muy Baye Ndaw. Baye Ndaw, ba école bi sosoo ba tey, ba école bi sosoo ba tey, mooy ki nga xam ne amul benn heure wala benn waxtu te wér-gi-yaramam sax mayu ko ko, waaye léppam école bi la ko jox. Naaj wu tàng ak heure boo ko wooyee, Baye Ndaw dana, bu doon nelaw sax dana yeewu ñëw fekkale ci école bi, ànd ak yow liggéey bi ba kaw rew muy jeex. Kon ñi ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla yokk ko wér, di ñaanal Yàlla, Yàlla may ko fan wu gudd lool wu ànd ak wér gi yaram. Di sant dëkkandoo yi nga xam ne ñoom lañ dëkkal, ndax ku yor ay xale dafa metti, surtout ñi nga dëkkal ñuy ay dëkkandoo. Xale yi dañuy léeg-léegi mën nañoo def ay tooxi doone yu ne te yow doo ko yëg. Dëkkandoo yooyu ñu ngi leen di jéggalu, di leen sant, di leen gërëm. Ki ñu ciy jiital mooy Serigne Assane Fall, waaw, ak Serigne Niass, ak Serigne Ndiaye, ak Serigne Khadim Samb, ak waa Njuxaani. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay, ndax muñal nañu lu bari, wax dëgg Yàlla, muñal nañu lu bari, ndax nekk ak ay élèves lu metti la. Toujours ñu nga gis élèves yu yàq wala ñu dugg fu ñu war a def wala ñu def lu ñu war a def. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant mbooloo mi, di sant élèves yi. Élèves yi maa ngi leen di sant di leen gërëm, ndax école bi seen école la, yéen a ko moom. Waaye gis nañ ne loola yéen a ngi koy doxal, muy ñi nga xam ne ñi ngi ci biir école bi di jàng ak ñi nga xam ne jànguñ, jàng nañ fa ba génn, mooy ressortissants yi. Rawatina ressortissants yi, ñoom Yàlla dimbale leen, mayeegu leen doole, ñoom ñi ngi ci université yi di jàng, waaye lépp lu école bi xewle ñoom ñoo ciy taxaw ci seen xam-xam, ci seen doole, lépp ñu taxawal ko ba bis bii taxaw ak yeneen bis yoo xamante ñi ngi koy def. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.